Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhaanahu wa taala. Seer na mu benn but bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ñu bokk jéggal ñun ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey fàttaliku la. Li ñuy fàttaliku nag mooy lenn ci loo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakiyu mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu woote bis bu njëkk bii di màggalu Cheikhul Xadim. Léegi-léegi bu masaana dajee rek dajale taalibe yi ci màggal gi wala ci yeneen bis yoo xam ne du màggal gi, mu delloo leen ci Yàlla, dénk leen. Loolu la ñuy fàttaliku ak yéen tey. Ñu jël ci benn boo xam ne Cheikh Mamadul Moustapha mi ngi ko defoon ci njaareem ci njëlbéenu weeru koor, dajale jullit yépp, rawatina taalibe yépp, fàttali leen seen digganteeg seen boroom, waaye fàttali leen it seen digganteeg seen moroom, li leen di jëriñ fii ak li leen di jëriñ fa la ñu jëm. Ndax ku ne xam na ne weer yi ñu nekk di Muharram, ci 20 fan yi ci la Cheikhul Khadim génnoon jamono, wàccub liggéey, ñu jële ko njaareem indi ko Tuuba. Moom la sëñ Musaa Ka naan: wa dufina fi laylati l arbaai fi ardi Tuuba saahiba diyaai, bu doon ashruna Muharram. Kon boo xoolaatee tamit ren jiit bis bi dafa ñëw tombewaat noonee mu tombe woon ci génnu jamono Sëriñ Tuuba. Xam nga ne talaata la lay doon, guddik talaata bi seddi àllarba. Wa dufina fi laylatil arbaa fi ardi Tuuba saahiba diya. Mu mel ne bisu màggal gi ren it noonu la tombewaat. Kon nag dénkaane bii ñu fàttaliku, nga xam ne Cheikh Moustapha ci boppam moo ko wax, muy xutab bu am solo boo xam ne ñépp la ci waxal. Cheikh Moustapha dafa wax ne dajale naa leen tey jii ci bis bu tedd bii, ci weer bu tedd bii, ci pàkk bu tedd bii, booba Jurbel la woon, ngir fàttali leen. Ndax suñu borom moo wax ci alquran ni: yow Muhammad, na nga fàttalee, ndax fàttalikat dana jariñ way gëm ñi. Mu ne maa ngi leen ñu dénk ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ragal Yàlla ci lu nëbb ci lu feeñ mooy boo wéetee ak boo wéetalikoo, bu mu ci mën a doon rek, sa taqwa na yem. Ndax am na ci ñoo xam ne buñ wéetee, buñ wéetalikoo, nani wane seen bopp ci Yàlla, buñ wéetee duñ ko wane seen bopp ci Yàlla. Maanaam nani wan mbooloo mi ne leen man nii laa mel, nii laa selle wala nii laay doxee, buñ wéetoon duñ ko wane noonu seen borom subhanahu wa taala. Ca Yàlla képp nag moo jar di seereel. Kon Cheikh Moustapha nee na maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ, cay góorgóorlu nag ci ndigali Yàlla yi, cay moytandiku tere suñu borom yi subhanahu wa taala. Mu dellu waxaat ne na ngeen xam ne ndigal yi kat ba àddinay tukki du yemook tere yi, tere yi tiim ba àddinay tukki du yemook ndigal yi. Li Yàlla digle moom ba àddinay tukki du bokk ak li Yàlla tere, li Yàlla tere tiim ba àddinay tukki du bokk ak li Yàlla digle. Cheikh Moustapha ne kon maa ngi leen koy fàttali, di leen ko xamal, di leen xamal tamit ne Yàlla mi nga xam ne mooy sul qudra wal irada du lott, du tëx, du gumba, du def dara. Laa ajza wala karaha. Yàlla du ku nuy daw, du ku naan dafa nekk gone ba noppi màggat, déedéet. Suñu borom nam mel la mel rek. Cheikh Moustapha nee na kon bàyyi leen xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala laa ajza wala karaha. Ne leen nag lépp lu Yàlla digle teg na ca waad, lépp lu Yàlla tere teg na ca waid. Loolu hunaaka farq bayna al waad wal waid. Diggante waad wa waid danoo wutee. Al waad ñi koy am mooy muminuuna yi, ujurun wa sawaabun wa sawaabul muminin bi naimihim. Yàlla moo leen ñu dégg, jullit yi la Yàlla dig al waad, mooy àjjana la leen dig. Su dee waid nag, lil usaati min al kuffar wal fusaaq, yéefar yi nga xam ne dañoo mooy Yàlla ak kaccor yi, ñooñu la Yàlla indil waid. Kon diggante waad ak waid bokkuñu. Waad mooy àjjana, waid nag mooy sawara. Mu ne leen nag lépp lu Yàlla digle suñ borom teg na ci waad, mooy dalal la ci àjjana ci képp ku ko def. Lépp lu Yàlla tere tamit suñ borom de tëkkoo na ci waid ci képp koo xam ne yaa nga ci tere Yàlla yooyu. Mu dellu waxaat ne na ngeen xam ne lépp lu Yàlla wax del na dana ko def, luy am lay doon. Léeg-léeg nga dégg ñu ne kañ la yowmal xiyaam di taxaw. Wallahi Yàlla mi ko wax ci alxuraan, faaw bis bi dañoo dina tey la yowmal xiyaam. Lum yàgg-yàgg yowmal xiyaam dana taxaw. Kon nag Lépp lu Yàlla wax ci Alquran, Cheikh Moustapha nee na jàppal ne loolu Yàlla dana am. Kon nan bàyyi lu xel loolu. Te yowmal xiyaam moom ñaari yowmal xiyaam la. Idil xiyaamatu xiyaamataani suxra mamaatu kullama insaan. Ku faatu rek sa yowmal xiyaam yow ñëw na moom. Xanaa kay gu mag ga wa baadahu al kubra wa tilka nafqu id la yatima bi xas. Kon nag lu Yàlla digle, lu Yàlla wax ci Alquran ne dana ko def, bàyyi leen xel ne waxtoo ba jotee suñu borom dana ko def. Moo tax mu ne wa anna waadallahi xaqun wa innama tuaduna la saadiqun, waaye nag walakin aksaru naasi la yaalamuun. Doomu aadama yu bari xamewuñ ko noonu. Cheikh Moustapha dellu waxaat ne bu leen jortu ne ngëneel li fi nekkoon, li fi baaxoon, ñi fi njiitu woon yóbbu nañ ko. Déedéet, bul jàpp na rek mag ñi fi jaaroon lu baax lépp jël nañ ko. Déedéet, boo ñëwee góorgóorlu topp ca fa mag ñi jaaroon, Yàlla mën na laa dimbale nga am lu mel na lan am, boo amu tamit lan am. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masalik, fa tallu qad yabdu amaamal wabli wal fadlu lil waabili laa li talli. Tawu mësëy ak taw waamay bokkuñu. Tawu waame ku ci ji gàncax am gàncax, waaye tawu mësëy ku ci ji gàncax fu nuxle. Kon nag ci Yonent bi sansam ne noonu ummati kal matar laa yadri awaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeyru ñoo ak taw ak ñoo yem. Ab taw nag xamuñu njëlbeen gi moo gën wala mujj gi moo gën. Kon nag bul jàpp ne rek wala tuqassi fadla rabbin qad ala bi si taqaddumi faqat fa tujxala. Sëñ Tuubaa nee na bul jàpp ne li fi jiitu woon rek gaa yu baax yi fi jaaroon na jóbbu nañ ko. Déedéet, jàppal na ba tey la sa maam amoon man yow war nga koo mën a am. Kenn ku nekk jàppal na fa sa maam la sa maam gën góorgóorlu ba am lii mu am, yow war nga caa mën a jaar ba am la nga am. Boo ko jàppee noonu rek da nga góorgóorlu. Kon Cheikh Moussa ne bu leen jort ne rek li fi nekkoon ci lu baax ñi fi jiitu woon yóbbu nañ ko. Déedéet. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du soppi mukk ab jaam lu dul jaam bi dafa soppi boppam. Inna laa la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon Yàlla du soppi jaam mukk ca lam nekk lu dul jaam bi moo soppi ay mbiram wala soppi aw doxalinam. Kon loolu mi ngi leen koy dénk. Mu dellu waxaat ne su ngeen soobee aw yoon da ca dem, lu yoon wa gudd gudd gudd, lu yoon wa yàgg yàgg yàgg, lu yoon wa bëri ay gàllankoor, ndax amul benn yoon wu jëm ci Yàlla wala yoon wu wuti lu baax ci amul ay gàllankoor yu ca nekk. Ay na ay awaaqi ak ay xawaati yoo xam ne ñi ngi ci galañ sa kanam. Yooyu nag Cheikh Moustapha ne lu metti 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 fexe koo jéggi rek ca bul wàññi ko, fexe koo jéggi ca bul wàññi ko, ndax kenn mënut a mucc lu ci ndimbalal Yàlla. Wala najaata illa bi nasrillah, amul kenn ku mën a mucc lu dul ci ndimbalal Yàlla borom subhanahu wa taala. Gannaaw nag Yàlla mooy dimbale, mooy fex, mooy tax nit ki mucc. Kon nit ki jaar ci yoon, lu yoon wa gudd gudd, lu gàllankoor ya bari bari, lu métti ya bari bari bari, lu mu ci dégg lu ko naqari ak lu ñaaw, na muñ rek ca dem, ca xam ne saa yu àggee lépp baax. Rawatina nag fii jamono toll nga xam ne nit ñi moom koy dem la ñuy bañ a gis, ku jaar ci yoon rek ñu dem la ñuy bañ a gis, faaw ñu jéem laa gàllankoor, faaw ñu jéem laa gàllankoor. Kon Cheikh Moustapha nee ne maa ngi leen di fàttali loolu, ndax suñu borom moo wax ci Alquran ne bu ngeen dimbali ko Yàlla, Yàlla dana leen dimbali, dana leen dimbali. Su bu ngeen dimbali ko rajo suñu borom nag, suñu borom dana leen dimbali. Mu del waxaat ne na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi ci bu leen teqali ko, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu nag moo di Alquran. Jullit yépp ay bokk lan, Tiijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, zazili bi, naqsabandi bi, kum ci mën a doon nga di ab jullit, sa mbokkum jullit sa mbokk la. Jullit yépp ay mbokk la. Yàlla bu àllëgee xoolut askan, xoolul lenn. Fa izaa nufixa fi suuri falan saaba baynahum. Yàlla xoolu askan, li muy xool kon bokk na ci mooy alqalbul salim. Kon jullit nag bu xolam sellee rek lam bëgg dana ko am. Kon nag nee na na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi ca ngoy ci mooy Alquran. Ca Alquran képp ku ashadu an laa ilaha illallah yaa ko koy wax, yéen a ko bokk, yéen a ko bokk. Kon Cheikh Moustapha nee na yéen jullit yépp na ngeen man ko ca doon benn te jàpp ci buumu suñu borom gi subhanahu wa taala mooy Alquran. Waaye man tijaan laa, kii ne man laayeen laa, kii ne man qaadir laa, kii ne man murid laa, dégg nga, du ma dem ci ndaje murid yi, kii ne du ma dem ci ndaje qaadir yi. Loolu du am jullit, loolu du am jullit ci Sëñ Tuubaa wu mus sa woote loolu. Mag ñi fi jaaru bëgg ñu woon loolu. Moo war tax Sëñ Cheikh Moustapha wax ne kon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Daal di wax ne na ngeen tuub yéen ñëpp, yéen way gëm ñëpp, na ngeen tuub jublu seen borom subhanahu wa taala, ndax bu àllëgee ngeen bokk ci way texe ya. Ne leen nag da ngeen xam ne àdduna moom day jeex, àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex. Ku ko def kër amoo kër.
Ku ko jàpp muy sa xarit amoo xarit. Lépp lu ci waay am lu mu bari bari bari, da nga teqalikoog moom, da nga teqalikoog doom, teqalikoog soxna, teqalikoo ki kër, teqalikoo ki oto, teqalikoo ki bee. Fooy mujj dem ca armeel yi rek lan lay mujj suul. Ginnaaw lu lépp nag da nga teqalikoog moom, boo demagut teqalikoog ak moom, na nga xam ne ngay dund ci biir àdduna, na ngay dund, da ngay dund ci biir àdduna. Cheikh Moustapha neen na ngeen xam ne àdduna day jeex, àdduna day jeex de. Te ku nekk ci biir àdduna tamit da ngay jeex. Wa kullu man alayha fanin. Nee na ku ne ci lu ne ci biir àdduna tamit day jeex. Waaye nag wa inna daaral qaraar, muy ëllëg yawmal qiyaam, mooy kër gi nga xam ne rek mooy kër gi sax. Te kenn ku nekk ci ñun nee na da nga wéet ak sa borom ba jàpp na yow la sa borom ma sa bind ci kaw suuf. Wa kulluhumu aatihi yawmal qiyamati farda. Cheikh Moustapha ne na ngeen bàyyi xel loolu. Moo tax ma ne wa annakum qaadimuuna bayna yaday al-waahid al-qahhaar, kenn ku ci nekk da nga jàkkaaroog Yàlla. Kon problème yi am ci suñu àdduna bii ñuy dund neex naa muñ. Damay wax ne àdduna, dundu àdduna yàggut. Nit sax mën naa dund ci mbaarum sàkkat ba xëy faat, 70 at mu faat wala nangam ak nangam. Kon lu fi jar kër kër ju metti ji, lu fi jar lenn li amut, lu fi jar xuloo beeg ŋaayoo bi amut, lu fi jar xastante beeg jëwante bi amut, lu fi jar xeebante beeg ñàkk nolonte bi amut. Ñun ñëpp ay jullit lañ. Jullit nag jullit doo ngay bokkam. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Bokk yi, loolu rek moo am solo. Mu dellu waxaat ne képp koo xam ne da ngaa beew jël àdduna mii def ko ci muy sa asar, fa inna al jahima hiya al mawa. Ay alquran boobu la indi, fa ama man taxa wa asara xayata dunia fa inna al jahima hiya al mawa. Waaye nag ku ragal Yàlla, wa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ne nga jublu sa borom, ragal sa diggante ak sa borom ëllëg, jàkkaarloo ba taxawaay ba, tere sa bakkan bii def lu ñaaw ak lu bon, fa inna al jannata hiya al mawa. Bokk yi, loolu noonu nan ci bàyyi xel. Mu dellu waxaat beneen aaya, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Lu waaye def fekk ko ci suñu borom. Yàlla du jël jëfi kenn ak morom di jaawale, du jël jëfi ma demba jox ma Sàmba, du jël jëfi Sàmba jox ma demba. Kenn ku nekk la nga jëf nga fay fekk. Loole nan ko bàyyi xel. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lu waaye jëf la fekk ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon nan góorgóorlu ci jëf lu sell, jëf lu baax, ba bu ëllëgee bu ñu eggee suñu borom subhanahu wa taala, moom lan fay fekk muy lu baax. Cheikh Moustapha dal waxaan ne coonab jaamu Yàlla, coonab jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ni mu amee coona, nee na lu la koy fàttaloo mooy payug suñu borom ëllëg. Payug suñu borom moo lay fàttaloo coonab jaamu Yàlla. Cheikh Moustapha nee na payug suñu borom dana fàttaloo nit ki coonab jaamu la Yàlla. Jaamu Yàlla nu metti metti, jànkonte yoo ci jànkonte, bu la Yàlla ne jóor fay ga, nga fàtte masaxa ba, coono ba. Kon nan leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaye nee na bànneexu mooy Yàlla, bànneexu mooy Yàlla, lu mu neex neex neex, bu suñ borom rek, bu la suñ borom rekkee jëf ja fay la ko safaan muy sawar wala lu may noom, nee na da nga fàtte bànneex ba. Kon mooy Yàlla lu mu am bànneex bànneex, bokk yi dañ koy teet ca xam na mun njariñ. Mu ne kon na ngeen xalam, yéen ñi nga xam ne borom ngi xel ngeen, ci ñi leen jiitu woon, mu yonent yi wala xutbu yi wala lu mu mën a doon, alañu xat afnayat amaaruhum, seen dund ñëpp jeex na. Yonent bi dem na, nekkatu fi. Mag ñu baax ñi fi jaaroon, kër goo dem boo xoolee ay ndaw fa des léegi, mag ñëpp faatu na. Ca la faat mag ña faat dana leen faat. Yonent bi moo gënoon a sell. Ñaata yonent ñoo amoon? Ndax gis a dégg ci nga benn yonent ci kaw suuf? Ñëpp faatu na. Falaw kaanat dunya taduumu li wahidin la kaana rasulullahi fiha muqlida aw fii muqlida. Bu fekkoon ne àddina kenn ci des, rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dong moo ko ci des, ca la ko yóbbu du fi bàyyi kenn. Kon nag nee na na ngeen xalaat dundu gaa ñooñu fi jug fi nekkoon. Kër goo dem mag ña de faatu na, ndaw ña rekk fa des. Ña doon ay gone tey ñoo doon ñooy ay mag, ñoo doon mag ña. Léegi daanaka taaw yi nga gis yëpp ñu doon seeni baay, boo dee xool ay 25 ans la di am, ay 30 ans, ay nangam. Ñu naa kii de mooy diw, mooy baayam de, mooy diw, moo toog xalifa baayam. Waaye nag toog sa xalifa baay ba noppi meloo na nga war a mel nag baaxut. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaau sahawat fa sayalqawna xalf. Léegi ñaar dafa mat a teqale, al xalfu wal xalifa bokkuñu. Xalfu mooy ki wuutu baayam. Bi mu wutee baayam la baayam doon def lépp nekku ci, kooku moom matul baayam. Waaye xalifa nag ki wuutu baayam dëgg-dëgg mooy ki teg tànkam fa baayam jaar.
Fa xalafa min ba'dihim xalfun jooju suñu borom doon adaa'u salaat, sa bàyyi dàqoon a julli nga dikk bàyyi julli, wattaba'u sawaat, sa bànneex dong ngay topp. Ñoo ñee bu ëllëgee am na kàmb sa war a gën wax xëy fa la leen Yàlla di tabal, wal iyaasu billah. Waaye nag ki doon bàyyam mat sëkk bàyyam mooy ni Cheikh Moustapha defoon rek. Bi sëñ Tuubaa génne jamono dafa doon sëñ Tuubaa mat sëkk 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 sëñ Tuubaa. Man xalafa al Mustafa ma maata bal salima wa laysa jaahila say misla man alima Muhammadul Mustafa ka sayq fi adabin wa fi zakaihi wa fi tahrim man harima. Kon kooku moom dafa doonoon baayam feex tel place sëñ Tuubaa. Loolu nag nit ku ci nekk, kenn ku ci nekk war ngaa gën a góorgóorlu. Bu fekkee ne sa kër baay yaa fa des wala yaa donn sa baay, la sa baay nekkoon nga nekk ca, buñ xoolee mukk lu ñaaw ci sa jëmmi baay. Wa ala al xalaf an yasinu asaara salaf, ñi doon nan sàmm doon ay mag ñi. Cheikh Moustapha nee na xool leen ñi fi jaaroon ñëpp faatu nan, te la yóbbu nit ñi danañu yóbbu. Na ngeen ci bàyyi xel baax a baax. Nee na ñaar képp am gannaaw bi nga dëkkee sa kër gu rafet gi, sa étage bii, sa néeg bi nga mébale lépp, nee na ñaar képp am, dëkkuwaay boobu ak dëkkuwaay biir bàmmeel rek. Boo jugee fi nee na bàmmeel nga jëm. Cheikh Moustapha nee na boo jugee fi bàmmeel nga jëm. Ginnaaw boo jugee ci kër gii, lal bi lu mu rëy rëy genn wet nga ciy tëdd, armoire bi lu mu rëy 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 duñ la ko yóbbaaleel. Dégg nga, néeg bi lu mu rafet, lu salon bi naay rafet rafet, duñ ne nañ yóbbaale salon bi suul ko. Sa jëmi bopp la ñuy génne dama yóbbu ca Baqiya wala faneen suul. Cheikh Moustapha nee na gannaaw dëkkuwaayu addina yi muy étage yi ak terrasse yi, kër yi, benn dëkkuwaay moo fa muy dëkkuwaay bi bàmmeel. Te lu waay defu na doo ko fekk. Fàttaliku leen ko bu baax. Nee na ñaar fa am, benn nga rëcc wala nga am mbégte. Yàlla na bokk ci ñi am mbégte, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi am mbégte. Kon rek bokk yi, mu dellu mujjantele benn aaya bu am solo muy wala taxina manasin. Nee na jamono jooju de du jamonoy rëcc, su ma yëgoon amul yawmal xiyaam. Wala taxina manasin, xam nga wala taxina manasin dañ koy taqdir ci grammaire wala talxiinu xiina manasin, ndax laata ji day jëfe amalu lay sa lay doon. Waaye nag xiinu ji nga xam ne moom la koy taqdir mooy dikk di isam lisim la boo xam dañ koo maxsuuf. Moo tax ñu ne wala talxiinu xiina manasin, wala talxiinu xiina manasin, dañ koy taqdir. Nee na jamono jooju nga xam ne mooy bis penc, jamono du jamono joo xam ne ay su ma yëgoon rek, wala talxiinu xiina manasin. Mbokk yi, kon lii Cheikh Moustapha defoon na ko ci njëlbeenu koor, ñu barkeeloo ko ci biir weeru màgg wii, ci xutba yi nga xam ne daana ko def mu jëm ci màggal gi. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, yàlla na Yàlla may dégg ak topp, yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, yàlla na Yàlla jéggal suñuy bàkkaar yu nëbb ak yu feeñ, yàlla na Yàlla def may ndimbalam, yàlla na Yàlla teg loxo zahiran wa baatinan. Lépp luy rëcc rëcc ci ñun Yàlla nañ ko suñu borom teggil, yàlla nañu Yàlla bokk boole ci mu'miniina saalixuuna yi, yàlla nañu suñu borom defal ñuy dëgg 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 ay jullit. Buñ dee dëgg dëgg ay jullit, Yàlla nañ topp nangoo topp lu Yàlla santaane ci bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tawi lana umrana, sahil lana badanan, wa habna rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudribuna qabla wusulina ya Allah ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri hasadihim ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sirrin wa sharri alxalqi insihim ma'a jinnihim wa zawati ismi ya Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.